أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على هادي الأمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن صار بنهجهم المبارك وسن بسنتهم واسترشد برشدهم وهدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokki waa akademiyatu tasawuf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci bisub aljuma ji, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala dem ci daxañ ci aw yiw mu dajale ñu ak moom. Di ñaanal bu baax borom xam-xam yi fi wàccee seen leçon yi am solo yooyu, ñaan borom bi subhaanahu wa taala fay leen ci aw yiw. Dëgg Yàlla, leçon yëpp am na solo, ñu ngi koy teewlu bu baax min al bidayati ila nihaya. Kon nag ginnaaw loolu, ni ngeen ko xamee, ñu fas yéena dellu si waat ci seen leçon bi ñu tuddee al mustalahul xadis, ci seen téere bi ñu tuddee Talaatul Anwaar, ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Oustaz Mamor Ñang. Ñu dellu si waat tey, mu war a nekk suñu ñaareelu ndaje ginnaaw bañ rombe wala bañ jaare ci suñu bind bu njëkk bi, borom téere bi doon ci teqale yenn mbir yi nga xamante ni moo dox diggante alquran ak xadis, doonte ñoom ñaar ñëpp wax yu lañ. Tey nag ñu war a ñëw suñu ñaareelu bind bi, mawdo bi war a nekk aqsaamul xadis, mooy xaaju xadis. Xadis yi, xam ngeen ne xadis yi ci wàllu foor ak ñàkk foor, min xaysul xubo wa donf, ulama ul mustalahul xadis dañ koy séddale ñetti xaaj. Am ci xaaj boo xamante ni dafa foor lool, ñu koy tuddee al saxeex. Danañ ñëw incha allah wax lan mooy saxeex. Ak xaaj boo xamante ni bu foor la, bu baax la it, te it bu mën a layee la, waaye na àggul ci lool, ñu koy tuddee xasan. Am beneen xaaj bi mooy boo xamante ni nag moom am àggul ci martaba xasan, àggul ci martaba saxeex, ñu koy tuddee daif, mooy xadis boo xam ne dafa faible. Yooyu yëpp nag, buñ ne xadis bi dafa wér wala bi dañ ko rafetlu wala bi dafa daif, loolu liñ ci jublu wax mooy sanad bi fi mu jaar, benn mu nekk fu rafet lool wala fu rafet wala foo xamante ni rafetlu wuñ ko ba tax ñu tuddee ko daif, wala mu am ay yenn sart yoo xamante ni xadis bi ñuy woowee daif da ko manquile ci te mu bokk ci sart yi nga xamante ni dañuy sopp ci ab xadis moo matale ko. Waaye lu mu ci mën di doon rek, ci ñetti xaaj yooyu, daanaka ilmul mustalah al xadis ba mu jeex ci ñett yooyu lay gëstu, ndax xadisul xasan ak saxeex ñoom it ci seen biir dañuy séddale ko ay xaaj yu bare bari. Xadisu daif it day séddale ko ay xaaj yu bare bari. Waaye ilmul mustalah al xadis moom daanaka boo doon xool la ci gën a ëpp ci ay mbiram mooy ci ñetti xaaj yooyu lay doon. Mooy day gëstu ndax xadis bi xadis bu wér la, wala ndax bu ñu rafetlu la, wala ndax bu faible la. Borom téere bi nag tey xaaj bi nga xamante ni moom lay njëkk indi mooy xaaj bu njëkk bi, mooy xadisu saxeex. Xadis bi wala ñoo wax ne xadis bi saxeex la, ana yan xaaj mooy xaaj yi nga xamante ni mu ana yan charte bokk mooy charte yi nga xamante ni bu ko matee ñu mën a wax ne xadis bi xadisun saxeex la. Loolu nag lay leeral incha allahu ci bayit yi di dikk. Nasabaa nga noonu ci seen kanam, envoyé nan leen ko. Ñu war a ñëw ci suñu jàngatu shurutu xadisu saxeex. Naazim bi nee na: minhu saxeexun wa huwa ma yattasilu sanaduhu duna shuzuzin yaxsulu. Nee na minhu am na ci xadis saxeexun, xadis bu ñuy woowee xadisun saxeex. Xadisun saxeex nag moom lay taarif noonu. Nee na wa huwa moom Maa mooy xadis boo xamante ni yattasilu dana jokk sanaduhu sanatam ba. Sanat junjoon nañ ko ci suñu leçon bi njëkkoon a njëkk biñ doon def muqaddima bi. Sanad buñ ko waxee mooy xadis bi fim jaar. Maanaam boo ci misaal bu fekkoon da nga waxoon an Safii, an Maliki, an Zuhayri, an Abu Hurayra. Lu commencé ci Shafii ba ci Abu Hurayra fiw fu mu jaar, lool la ñuy tuddee sanat. Nee nag xadis ba la ñoo wax ne xadis bi saxeex la, foofu sanatam bi day jokk, maanaam diggante lu commencé ci Shafii ba ci Abu Hurayra, ci ñim jaar ñu ñëpp amul kenn kuñ ci wàññi wala kuñ dagg. Loolu benn sart la ci sart yi tax ñu mën a wax ne xadis bi saxeex la. Moo tax mu ne minhu saxeexu wa huwa ma yattasilu sanaduhu. Kon benn sart ngi noonu. Ñaareelu sart bi mooy li wax ne duna shuzusin yaxsulu, duna yaxsulu ci lu dul muy am shuzuz ak saas. Beneen sart bi it ci shuruti xadisu saxeex mooy dañuy sartal ci xadis bi bala ñuy wax ne saxeex la faw bum saas. Saas nag mooy ki solo xadis bi, mooy ki ko nettali na bañ a wuuteeg ci nim ko nettalee koo xamante ni moo ko gën a nekk siq. Gën a nekk siq mooy moo ko gën a xam xadis, wala moo ko gën a nekk siq ngir ne moo ko ëppale lim solo ci ay xadis. Exemple, bu fekkoon ne Malik ak Shafii dañoo wuute, Shafii dafa solo ab xadis indee ko noo xamante ni Malik nam ko indee bokkul, Malik yi solo ko ci beneen anam indee ko noo xamante ni ko Shafii indee bokkut ak nim ko indee bokkut ak ni ko Shafii indee. Loolu ixtilaaf bi am seen diggante boobu lañ tuddee charge. Bu fekkee ne ñoom ñaar am na kun jàpp ne kii mooy ki gën a nekk siqa morom ba, kon keneen ka ki nga xamante moom lañ gën a nekk siqa kooku dañ jàpp ne xadisam dafa charge. Li ma bëgg a wax rek mooy xadis mooy charge buñ ko waxee mooy raawi bi solo ab xadis ci anam goo xamante ni nam ko indee am na keneen ku ko gën a xam xadis te nam ko indee bokkut ak moom nim ko indee. Loolu illa la boo xamante ni bu amee ci xadis, xadis bi duñ jàpp ne wér na, mooy xadis waa ji nga xamante ni moo wuuteeg ki ko gën a xam xadis ci loolu. Beneen bi ci des bokk na ci sart yi mooy li wax ne walaysa fihi illatun tu'attilu. Ñetteelu sart bi mooy xadis bala ñu wax ne saxiix la, walaysa fihi déet di nekk ci xadis bi illatun illa tu'attilu muy yàq xadis bi. Day fekk naan xadis bi day bañ a am illa joo xamante ni moo koy jam, moo koy yàq. Illa ju yàq xadis nag mooy misaal comme xadis boo xamante ni sanad bi dafa jokk woon benn waaye solo ko ci noo xamante ni am na kum dagg ca ñooña. Exemple bi ma joxoon mën naa jëlaat sanad bi ma jëloon ci sànq, comme ça bi ma joxoon exemple ci Shafii an Malik an Zuhayri an Ibni Sihab an Abu Hurayra. Sanad du xadis bi noonu la demee woon. Keneen solo ko dal dina an Shafii an Malik an Zuhayri ay an Ibnu Sihab an Abi Hurayra. Loolu mooy sanad bi gën. Bu fekkee ne nag dafa am kum dagg ci diggante bi, exemple mu ne an Malik an Shafii an Malik an Zuhayri tëb Ibnu Sihab, xadis boobu am na illa ju ci nekk te illa boobu illa la bu mën a yàq xadis. Illa jooju nag illa ju naqaree xam la, ndax ñi ko mën a xam dëgg-dëgg mooy ñi nga xamante ni Yàlla may na leen xam-xam ci wàllu xadis, ñu xam sanad bu baax, nga xam ne dana ndar képp sanad du ahadis yu baree bari, ba boo ko indee noo ko warta indee ñu mën a xam ne xadis bi kat am na ko ko indi, waaye yow ni nga ko indee moom bokkut ak moom ni nga ko indee, ndax moom bu ko indi am na kum ci boole te yow boole woo ko ci woon.
Loolu tax bu fekkee ne ci illa bu mel noonu, illa day séddale ko ñaar: illa boo xamante ni zahir la wala boo xamante ni xafi la. Zahir bi mooy bu fekkee ne man nga koo xam, mooy moo illa boo xam day leer nañ. Comme masalan bu fekkee ne waa ji dafa askanale dégg xadis bi ci koo xamante ni moom leer na la moom fekke woon jamono. Comme exemple, Shafii yi fekkee wut ak jamono ak Zuhayri, ñu daldi ne an Malik wala boog an Shafii an Malik an Zuhayri an Abi Hurayra. Exemple, sanad bi noonu la war na demee. Nga daldi ne an Shafii an Zuhayri an Abi Hurayra, daldi tëb Malik, te Shafii fekk wut ak loolu jamono. Loolu ku ko dégg rek day xam ne xadis bi am na kun ci tëb. Loolu illa la boo xamante ne bu feeñ la. Illatun xafiya bi nag mooy comme bu amoon ci diggante Malik ak Shafii, nga xam ne ñoom ñaar ñoo fekkee nañ jamono, ñoom ñaar fekkee nañ jamono. Bu fekkee ne diggante Malik ak Shafii am na ko dox ci diggante bi, Shafii solowul xadis bi ci Malik, waaye am na ci keneen kum ko solo, te bi mu nettali xadis bi dafa wax ne sami'tu an Malikin. Loolu pour nga xam ko day jafe lool, moo tax illa bu illatun xafi lay doon. Wa kullu raawin daabitun muaddilu. Ñaareelu sàrt bi ci surutu sixa yi mooy foofu sanad bi jaar, mooy ñu solo xadis bi yëpp, ku ci nekk bala ñoo jàpp ne xadis bi saxeex la, ñoom ñëpp da ngay nekk, ku ci nekk day nekk daabit, mooy day nekk ku mën a mokkal. Wa kullu raawin daabitun, wa kullu raawin, raawi bu nekk day nekk daabit. Daabit bi nag benn mu nekk daabitu sadri wala mu nekk daabitu kitaab yi. Daabit mooy kan? Daabit, mbokk yi, mooy koo xamante ni luñ ko nettali nañ ko nettalee noonu la koy jàppee, du ci sensi xaraf, du ci sensi virgule. Kooku mooy daabitu sadri. Am na it lu ñuy tuddee daabitu kitaab yi. Daabitu kitaab yi mooy koo xamante ni bu toogee seex bi di wax xadis bi, ki koy jàngal xadis bi, lam ko wax lépp mën na koo bind, du yàq benn xaraf, du bàyyi benn xaraf niñ ko waroon bindee mu bindee ko ne. Kooku daabitu kitaab yi la. Maanaam li mu bëgg wax rek mooy ñii wax nañ sanad bi ñu jëloon, bu ñu waxee na an Shafii an Malik an Ibn Shihab an Zuhayri, li tàmbalee ci Shafii ba ci Zuhayri, ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay nekk ku mën a mokkal, da ngay mel ne ku mën a takk benn, nga mën a nga nekk ku mën a nga nekk daabitu kitaab yi wala nga nekk daabitu sadri. Beneen bi ci des ci surutu xadis saxeex mooy ku ci nekk da ngay nekk ku maandu, mooy muaddal. Li mu wax moom naasi bi ne muaddalun. Maandu nag buñ ko waxee, ñi xadis bi jaar ñëpp ku nekk da ngay nekk ku maandu. Bu fekkee ne am na kenn kuñ gis ku maandu rek, xadis bi duñ ko mën a jàppee xadis bu wér. Misaal bi mooy maandu nag buñ ko waxee ñoom ci musalal xadis mooy ko ku ci nekk day nekk koo xamante ne bàkkaar yi mag yi du ci def dara, li ñu tuddee alkabair, waaye te it bàkkaar yu ndaw yi moom da koy wattandiku kem talaay kàttanam. Loolu la ñuy tuddee kooku la ñuy tuddee alxaadis al aadil ci musalawal xadis. Yooyu mooy surutu xadisu saxeex. Mu nekk juróomi sart yoo xamante ni xadis bu ko matale mën nañoo jàpp na saxeex la, waaye xadis boo xamante ni matale woo ko it mën nañu jàpp ne du nekkul xadis bu wér. Bi ci jiitu mooy na sanad bi jokk, te mooy fi mu jaar buñ ci dagg kenn, buñ ci wàññi kenn. Ñaareel ba, ki nettali xadis bi bu mu bañ a wuuteeg ni mu ko nettalee ku ko gën a xam xadis. Bu fekkee ne am na keneen ku ko nettali te gën koo xam xadis nu wuuteeg ni mu ko nettalee rek, kon xadis boobu mu nettali dafa charge, te xadis bu charge duñ ko jàppee xadis bu wér. Beneen bi ci des it, xadis bala ñu jàpp ne xadis saxee la, day bañ a am illa ju ko yàq. Illa ju ko yàq nag moom lañ doon wax léegi, te mooy bu fekkee ne xadis bi am na kun ci rotal koo xamante ne mi ngi woon ci xadis bi ba tey, loolu illa ji yàq xadis bi lañ ko jàppee. Beneen bi ci des it, raawi bu ci nekk day nekk ku ñoom ñin wax na ñoo solo xadis bi, ku ci nekk da ngay nekk daabit, benn nga nekk daabitu kitaab yi wala nga nekk daabitu sadri. Juróomeel ba nag mooy ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay nekk maandu. Maandu bi liñ ci jublu mooy ku ci nekk day nekk nit koo xamante ni bàkkaar yi mag moom du ci def dara, du njaalo, du sàcc, du jëw, du yo bàkkaar yi mag yi daal du ci def dara, te bàkkaar yi ndaw mi ngi koy wat kemtalaay kàttanam.
Mu mel ni mbokk yi, xanaa dañuy jéem a taxawal foofu ngir ne tey dama xaw a ñàkk wér gi yaram, moo tax dama waxoon ne naa matal li ma waxoon rek, incha Allah ba semaine bi ñëw. Ñoo ngi baal ak ñëpp nag ci leçon bi ni mu demee ak ni mu mel noonu, dama doon force rek pour mën ko taxawee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.